Ixwaani fi lislaam wa fi liraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa ala jamihi alihi wa ashaabihi, sant xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dellu yeesal sunu njëbbal ci moom. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bi, di nuyu soxna si ak bokkam yi mu àndal, di nuyu mboolem kilifa yi fi teew, di tatagal Sëriñ Moustapha Jaxate mi bàyyi léegi ci waxtaan wi mu waxtaan, waxtaan ko ci xam-xam ak pëstéef akuk dëggu. Noo ngi ko ci ndokkeel bu baax moom itam, di ko ci tatagal. Guddi gi guddi Cheikh Massamba la. Bala noo dugg ci waxtaan tuuti ci Sëriñ Massamba rek, dana nu def benn limxa wane ni Sëñ Tuubaa ñi mu jamonoon teeloon ba ko ñu bon ña dee bañ itam, ñu baax ñaa nga koy bëgg. Bëgg gi nga xam ni moom Sëriñ Tuubaa bëgg na ko Yàlla, bëgg ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg googoo taxoon moom Sëñ Tuubaa mu bëgg képp ku nekkoon ci Yàlla, doonoon ndimbalal jullit yi mu jamonoonteel, di seen wéeruwaay, di seenu sag, di seen kaaraange ak fu ñu mën a ne. Mooma sa nekk jëwriñu lislaam, mooma sa nekk xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te xaadimu rasul day Sëñ Tuubaa tudd ko ba noppi seetaan xeetu yonent bi, seetaan jullit yi, seetaan bokk yi, seetaan ñi tuddoo yonent bi. Da leen a jaboote woon ñoom ñëpp, xajoo leen, Yàlla def mu tane leen, tiim leen ca kaw ba lëng leen, waaye musu leen a gotti, musu leen a néewal doole. Ci loolu danañ ci waxtaan tuuti rek, door a dikk ci borom guddi gi, ndax itam faw dana war nit ñi xam ñi jamonoonte woon ak Sëriñ Touba te amoon dara ci wilaayatul muhammadiya wala baatin, fan la ñu tegoon Sëriñ Touba. Wa amma xubbuhu lil muslimina wa xubbuhum iyaahu fa amrun laa yuxtaaju ila listishhaari, li annahu amrun muaayanun bi kasrati nafaihi lahum bi ulumihi wa amwalihi wa asraarihi wa daawaatihi. Amul benn sikk ci ni ku xam dara xam nga ni Sëriñ Tuubaa bëggoon na mboolem jullit ñi mu jamonoon teeloon, ngir dafa bari lu mu leen jariñ ci xam-xamam ak alalam ak baatinam, te musta ñaan sax fàtte leen. Sëñ Tuubaa musta ñaanal murit, jullit la daa ñaanal. Bala moo ñaanal doom ñaanalub taalibe, bala moo ñaanal murit ñaanal jullit yépp, noonu la meloon. Mu ne fala baasa bi zikri shay'in minhu tabarrukan, ba tax na mënees na cee sikk lim tuuti. Boo seetee xasida gi ñuy wax Matlabu Shifaa yi, da ngay xool ni Sëriñ Tuubaa di ñaanale jullit yi. Nga seet xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ixfir li kulli muminin wa mumina la Sëriñ Tuubaa wax, ixfir li kulli muslimin wa muslima la Sëriñ Tuubaa wax, ixfir li kulli muhsinin wa muhsina la Sëriñ Tuubaa wax. Boo seetee xasida Matlabu Shifaa yi, dafa wax ne washfi jamii al muslimina aajila suma qihim xawfan wa huznan aajila wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqisum bi kusri sanbihim fa innahum wa asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa annahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dufan yasru. Moom Sëriñ Tuubaa yegg na ba ci Yàlla, yegg na ba ci Yàlla bay wax ak suñu borom naan ko képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah bu ko toppati, xoolal ci man rek, xoolal ci man rek, bul toppati kenn, jéggalal ñëpp, xoolal ci man, feeg defuma lu naqar rek bul toppati kenn kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga seet xasidaam googu ñox fastajaaba lahum rabbuhum, ni Sëñ Tuubaa taxawee, dani farrij bi jaahil Mustafa an ummati yaa muxrijan abda kaza min ummati. Moom sëriñ bi fa innahu yuhibbu li ummati nabi sallallahu alayhi wa sallam maa yuhibbu li nafsihi, bëggaloon na xeetu yonent bi li mu bëggaloon boppam. Wa yaqussu alxawaasa minhum xubban zaidan. Wa samituhu radiallahu taala anhu, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mooy wax de ci Irwaahu Nadim, lii may wax binduma ko, dama koy nettali. Sëñ Mat Lamin nee na Sëñ Tubaa nee na ko samitu radiallahu taala anhu annahu yaqulu inni kuntu ayaama alshababi wal iqalati antaqibu min kulli qabilatin qalilan yaqussuhu qalbi mahabbatan xaasatan. Nee na moom Sëñ Tubaa Xaadimu Rasul nafaana laahu bi sirri ismihi wa radiallahu taala anhu, bëggaloon na lislaam, bëggoon na mboolem lislaam jëpp, amul xejj ak seen, ñëpp la bëggoon, ñëpp la jaboote woon, amul kenn koo xam ne kii Sëñ Tubaa mas na laa ndokk wala mu mas laa yéene échec. Kenn ku ci nekk la nga yoroon yéene woon na la te bëggoon na mu sax ci sa loxo. Nee na moom Sëñ Tubaa bi mu gënee féete ak ndaw, nga xam ni sosagul yoonam wi sax, te loolu nee na lu tumuranke la, mosoo gis kenn ku def loolu. Mu ne askan wu tedd wu ne da caa wutoon xaritu xolam, bëgganteeg moom ca.
Te ña ko faat ak ñamu jamonoonteel, askan wu tekki dara wu ne, askan wu ku baax ma sa feeñ wu ne, Sëñ Tuubaa wut na ca xaritub xolam, wëllërenteeg moom ci xolam, koo xam ne kii fekk ko àdduna, nga xam danaan diw ci askan sàngam day su ma ko fekkoon jamono sam xarit lay doon. Ana kan moo mas a yegg foofu ci bëgg Rasulullaahi ak bëgg xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam? Kenn musu cee yegg. Mu ni kantiqaabihi min banni daymaan Muhammadul Yaddaali. Nee na looloo taxoon Muhammadul Yaddaali fekk ko jamono moom Sëñ Tuubaa, waaye defoon na ko xaritub xolam. Nee na wa min banni tàndaxa Muhammadu Fall Ibnu Matal. Bannu tàndaxa, Sëñ Tuubaa nee na jàppoon naa ci ku ñuy wax Muhammadu Fall Ibnu Matal, def ko sama xaritub xol, fekkuma ko woon jamono, waaye suñ jamonoon te woon muy sama xarit. Nee na wa min alhaajina Ahmadu Ibnu Muhammad. Nee na loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ni nuhibbuhu sala alayhi laahu xubban bihi nuhibbu man walaahu. Nee na bëgg naa Rasulullaahi bëgg goo xam ne gii moo ma condamné ci képp kuy tudd sa bopp di te bëgg tudd yonent bi, bëgg naa la. Xamoo ni saa yoo bëggee nit ku ko bëgg da nga koy bëgg. Mu ni moom Sëñ Tuubaa da ngay xool fi ko nit ñi teg ak fi mu nekk dafa soree. Sëñ Tuubaa du wujj, Sëñ Tuubaa du morom, bàyyi la. Sëñ Tuubaa kilifa ak lislaam gi Yàllaa ko def. Sabaxtu xayriya ilal jinaani maa nabi xurayshil adnaani. Sëñ Tuubaa nee na maa nga ca kanam, jiitu naa ñëpp. Loolu moo tax mu amoon xolub yërmande ak xolub ñeewant ñeel képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah. Wa mimma xakkaa lana min ajabi hubbihi wa agrabi shafaqatihi li qawaasi almuslimin, qaala lama kuntu fi lbahri ayaama gurbati ataani fi lbahri bada sinnina anna aqaana Muhammadu Sekk almahruf bi Sëriñ Lambaj huwa wa aquna Muhammadu Jóob almahruf bi ma Jóob fet ma Jóob Aram Sëriñ Fetto garrabahuma nasara wala adri ila ayi jihatin azlamat alayya dunya wa takaddarat waxti shafaqatan lahuma li anni la uhibbu an yubtaliya bima yukaddiru tawhiduhuma aw yusallibuhu maazallah, fa tadarraxtu ila llahi fihima wa qultu yaa xayra gaafirin zunuban makka wa xayra qaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kufa anhu maa yujiru shakka. Ñaari bayit yooyu ñu ngi ci xasida gu ñu wax wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci lu ma la mën a seereel bëgg gi ma bëgg lislaam ak kuy tuddoo jullit. Bi ma nekkee ci géej gi dañ maa wax ni ku ñu wax Sëriñ Lambaj, Sëriñ Lambaj ak ku ñu wax ma Jóob Aram di Sëriñ Fetto, tubaab yi dañ leen a jàpp. Sëñ Tuubaa nee na ma xam ne tubaab yi ku ñu jàpp ku dul man, bala ñoo am ak yow 24 waxtu, sa pas-pas dem, sa jom dem, sa ngor dem, sa ngëm dem. Nee na loolu metti ma lool, sama xol bi nëx ngir xam naa ni tubaab yi, ndax bi ko tubaab yi ne xamoo ma ca Ndar, Sëñ Tuubaa dañu tubaab bi xamoo ma. Tubaab bi ni ko baax na ci anamu ndokk, Sëñ Tuubaa ni ko baax na ci anamu ndokk. Ñaar nag buñ tëkkoontee ba kenn ku ne ni sa morom baax na, faaw dana ci am ku baax lewul. Moo tax sànq damaa dégg sëñ Abdul Wahab ci takkusaan, doomu soxna si ku ñuy wax Abdul Wahab, wax ak préfet bi, wax na wax boo xam ne bii wax bu am solo la ci làkku tubaab. Li may dëggale waxam boobu mooy dama koy xamal moom sëñ Abdul Wahab ni ko une force peut anéantir une vérité, une vérité peut vaincre une force, mais l'union d'une force et d'une vérité est invincible. Doole dana mën dëgg, dëgg it dana mën doole, waaye doole ju ànd ak dëgg du mënante. Sëñ Tuubaa nee na maay loolu, maay doole ju ànd ak dëgg. L'union de la vérité et de la force est invincible. Doole moom bu ànd ak dëgg kanam rek la jëm. Sëñ Tuubaa nee na maay doole ju ànd ak dëgg. Sëñ Tuubaa ni tubaab bi baax na, tubaab bi ni Sëñ Tuubaa baax na, Yàlla ni faaw dana ci am ku baax lewul. Mbooloo mi ma laaj leen, tubaab bee baax lewul wala Sëñ Tuubaa baax lewul? Waaw, Sëñ Tuubaa, tubaab bi ni ko Sëñ Tuubaa, tubaab bi ni ko diw dal naa ci kaw diw, dal naa ci kaw diw, dal naa ci kaw diw, limal ko góor Yàlla yu bari yoo xam ni Sëñ Tuubaa, tubaab bee ko ni ko dal naa ci seen kaw. Diw defoon na nii nga def, maa dal ci kawam. Diw maa ko jël. Sëñ Tuubaa ni ko mbooleem ñooñi nga xam ne seeni bàmmeel sori na seeni bokk ngir yow, duñu man duma ñoom. Ni ko waroon ngaa jëkk léewaatoog man, kon bu ñu réppi ko, bu ñu léewaatoo, bu ñu roofoo ba roppi ko, dootoo roofoo góor, ndax da nga defee ñëpp ak mën a yem. Waaye ndokk bi nga jaaree ci aw góor, jaar ci aw góor ba door a dal ci sama kaw, bu nu teqali ko dootoo dal ci kaw góor. Kon jàmm ji nu nekk tey, sag bii lislaam nekkee, kum neex tabax juma, kum neex kaalawu, kum neex logg-loggal, ku ko def ba noppi war nga ni jërëjëf Xaadimu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Anta alxadimu lazi jammat mafaqiruhu wa aasha kullu albaraya min ayaadika. Anta alladi ardayta diina Muhammadin fa alayhi min rabbil wara salawatuhu hatta ataaka munaaka min rabbil wara wa ataaka jalla jalaaluhu mardatuhu. Sëriñ Tuubaa amul morom. Moo tax man zanna anna lahu nazirun fil wara fa huwa al jahul wa kal bahimati ma aqal. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma xamee ni sëriñ soosu muy sëñ ma Jóob Aram, sëriñ Fetto ak sëriñ Lamba jàpp nañu leen, te tubaab yi ku ñu jàpp ku dul man, bu seen pexe 24 waxtu lañ la may, sa jom jeex, sa ngor jeex, sa gëm Yàlla jeex, dootoo xamante sax fuy xibla. Nee na tadaraxtu ilallahi fihima, may torox lu ci Yàlla ngir ñaanal leen, ngir Yàlla buñ dee deet Yàlla nañ deeyaale seen pas-pas. Nee na ci la wax ñaari bayit yooyu: yaa xayra xaafirin zunuban fakk makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimin. Xam nga ni kooku du ndokk kenn.
Kooku du nekk ba tubaab bi dal ci jullit rey ko, sëñ Tuubaa di màtt baaraam naan xamoon naa ko wala kooku duma moroom. Sëñ Tuubaa deful loolu. Sëñ Tuubaa mu sa bëgg kenn échec, kenn ku ne rek dafa bëgg nga am ndam la nga nekk, nga am ca yëkkatiku. Te it fu dara nekk moom sëñ Tuubaa moo ko fa ba, fu dara nekk moo ko fa def te moo ko fa bàyyi. Moo tax wa ama xubbuhu xubbu xawaasil muslimina lahu fa amrun maalumun mashhurun qad shahidu lahu bi kulli wilayatin wa fi kulli mashhurin. Moo taxit ñi nga xam ne amoon nañu baatin wala ñu am cëri Yàlla wala Yàlla doon dara ci ñoom wala ñu doon dara ci Yàlla, xamoon nañ sëñ Tuubaa, considéré woon nañ ko, fonkoon nañ ko, bëggoon nañu ko, santoon nañ Yàlla itam ci jamonoonte gi jamonoonte sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa néewul ku dul murit du ma la jariñ, dane kuy jullit te sa xol mucc danaa la jariñ. Ki nga xam ne daal sëñ Tuubaa nee na condamné naa ko te laabiré naa ko ci ni bu teggiwul tànkam sawara la jëm, mooy ku ma bañ. Sëriñ Tuubaa nee na sawara wa Yàlla yóbbu ña ma bañ, ab ramukat du fa yegg de. Te képp koo xam ne kii bañ ma yóbbu na la ca sawara woowee, ku lay bëgg a ramm bu la fa fekkee yàgg mooma fay des waaye dootu wàññiku. Yan xaadu li niraani man lam yahwani muqalladan fihi na za talawuni tawaafu man lam yahwani bayna darih wa bayna zaqumin yu kab kabu sarih. Waxuma ko, dama koo nettali, sëñ Tuubaa ko bind. Nga seet nag shuhadaa aw kumalul awliyaa yooyu ak umadaa ulamaa ul amiluuna yooyu nga xam dañoo xam Yàlla, am baatin te ami cër, daan wax ci sëñ Tuubaa lu baax di ci seere. Kenn jëkku ca ku ñu wax Cheikh Sidiya Baba, wax na ci sëñ Tuubaa bayit yu bari. Nee na al cheikh Ahmadu nicmatun awlaaha hada al xalaayiq kullaha mawlaaha alhamdulillahi lazi niamaauhu laa yastatiu ibaduhu ahsaaha. Moo tax sëriñ Tuubaa nee na wa saatul midaani laa yuxfiha ibaahu namlatin sulukan fiha. Nee na damaa mel ni bulwaar bu ni ŋàpp, bari bang, bari lamp, ami gason, leer nañ te féex, nit ñi di ca féexlu. Bu xorondoom lankee ni du ma ca jaar ndokk. Nee na du tee ñëpp ngi ci jaar. Sëñ Tuubaa moom ku ko muñit gis ku la gën ku ko muñut, moom ñëpp a ngi ci. Waaw, ñëpp a ngi ci sëñ Tuubaa. Naar yi dañ koo toppoon sëñ Tuubaa di ko tagg, di ko way, di tagg jumaam ji, di tagg dëkkam bi, di tagg barabam yi. Dégg nga masjid cheikh jamiul barakaati wa mahalul xayraati wa rahamaati. Noonu la jazallahu rabbuna si xayra jazaihi wa zadaki min takrimihi wa ataihi wa abqaaka lil xalqi lizi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Noonu lañ toppe woon sëriñ Tuubaa. Da ngay ku mel ni Cheikh Saadu Abihi, aqilatu bayti sharif wa sulalatu nubuwati al asisati, nga xam ni amul kenn koo xam ne kii yaa ngi kaalawu di takk téereb xànjar. Bu ñu la nee Cheikh Saadi bu sa morom la, xam nga ni dañ lay nax. Da ngay xool Cheikh Saadi bu fi mu tegoon sëñ Tuubaa ak li mu daan wax ci sëñ Tuubaa, te xanaa mënee su la yor wirdu xaadir am daraja ba ju toll ni daraja yi Cheikh Abdou Xaadir Jilaani. Te moom kat qaala wa kataba wa nasara wa nazama mimma yunsabu ilayhi fi baadi barawatihi, wax na, wesar na, nazam na, way na sëñ Tuubaa. Mboolem xeeti fànn yi ñuy waxe lu baax ak a seere wann wu ne waxe na ci sëñ Tuubaa. Am na bataaxal boo xam ne bii dafa wax ni baada alhamdi wa salaamayni ala rasulihi amma baadu fa salaamun minni ila Ahmadu Bamba laana allahu man abgadahu aw sab mujibuhu fala tansaani wala tansa ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam huna wa qadan. Cheikh Saadu Abi wax loolu, nee na maa ngi julli ci yonent bi, maa ngi ñaan mucc xéewal Yàlla na dolli ko ci moom, maa ngi nuyu Ahmadou Bamba, te maa ngi ñaan Yàlla képp ko bañ wala nga mën koo ŋaaj Yàlla na la Yàlla alak. Daal di ko ni sama bataaxal bi li ko waral mooy yaari yëf, man Saadu Abi bu ëllëgee bu ma fàtte xeetu Rasulullah itam bu leen fàtte. Xanaa xam nga ne loolu doy na firnde ci ni lu waay baax baax mas ngaa bëgg lu bàyyi ko ci sëñ Tuubaa. Dégg nga mu naan xalafa zamanu laa yaatine bi mislihi xanisat yaminu ko yaa zamanu fa kafiri. Bayit woowu Cheikh Saadu Abihi waxu ko sëñ Tuubaa, adduna la ko waxal. Adduna bi Rasulullah gënee adduna dafa wax ni patt baa ngoog, ku fi wàccati rek ci adduna peer ngay doon, ku fi wàccati rek man adduna dinaa la wutal nawle. Rasulullah rek kay patt ku dul am nawle. Mu ne ko adduna yaa waxoon loolu kat, Muhammadu Bamba mi gane adduna anam nawleem. Kon nag xanisat yaminu ko yaa zamanu fa kafiri. Kon nag amoon nga patt ci Rasulullaay, amaan nga patt ci Xaadimu Rasul, kenn dootu doonam nawleem. Cheikh Saadi boo wax loolu, alifa zamanu la yatiyena bi mislihi, yow yaa adduna yaa waxoon ni pour Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam peer la. Ne ko ana duppiitub sëñ Tuubaa anam nawleem. Adduna ni tekk, mu ne ko anisat yaminu ko, sa ngiñ li tiis na kat, fa kafiri kafaarak. Kooku xam nga ni deful sëñ Tuubaa nawle, defu ko moroom. Bi sëñ Tuubaa bàyyi ko ci géej gi dafa doon ndokkeel boppam, di ndokkeel jamono, di ndokkeel Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay seet ku mel ni Cheikh Waliyul Mustain al Kumlayli, ab naar la woon boo xam ne bii ci bannu Kumlayli la, al Waliyul Mustain lañ ko daan wooyee. Nii nuy def nun ñii, nii may def ak ñeen sëñ Daam Sila ak sëñ Daam Njaay ak sëñ di waxtaane baaxu sëñ Tuubaa gi, noonu la nekkee woon. Musta am benn métier bu dul waxtaane xar baaxi sëñ Tuubaa yi ak manaaxibam yi. Da ngay seet ku ñu wax Alhaji Abdullahi Ibnu Ubaydurahman, moom ab naar la ci bannu Daymaan, waliyu kaamil la, moo bind téere bi ñuy wax nafaqaatul miskiya fi xawaariqil mbakkiya. Keroog bi sëñ Tuubaa jotee wirdul maxuus ci gànnaar moo ko taarixal. Te am naa ci ay xisa yu bari dama ko am jot géema ko. Da ngay seet ku mel ni Cheikh Aboubacar Kuntiyu, Cheikh Mouhamadul Kuntiyu al maaruf bi Sëriñ Njaasaan, dëkk fii ci réew mi, ñu ñëpp xam ko. Xam naa jumbul wàllu yu naar yi boo leen xamul tam ku mel ni Cheikh Bu Kunta mi, ku ñu wax Sëriñ ma Fëri Njaay mas na faa dem nuyu ko sujjóot.
Bokkaale dara ci loxoom, bàyyi dara ci loxoom. Seex Bu Kunta ni ko xanaa taalibe sëñ Tuubaa nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, ku leen bañ da leen amul rek, ku ne bëggoon na yéen. Sëriñ bu ne ni ko sëriñ bu ne bëggoon nay sëñ Bamba de, waaye kenn ku ne bëggoon nga sa mbooloo mel ni murid yi. Ni ko man cheikhu ka Cheikhu Ahmad allazi xuriba, noonu la ko Seex Mouhamadul Bachir sama sëriñ nettalee ci Minanul Baaxil Xadim. Kuy sa sëriñ? Sëñ Tuubaa mi yóbbu tubaab yi. Sëñ ma Fari Njaay nee na ma defee ni dafa juum, bëggoon daa bëggoon a wax ni mi tubaab yi yóbbu. Nee na mu ne ma mi yóbbu tubaab yi. Nee ma ne ko mi tubaab yi yóbbu. Mu ne maa yow ko na moo baatin sa sëriñ yóbbu tubaab yi de. Ni ko maa gis sëñ Tuubaa di ñaan Yàlla gaal gu mu war dem fekk fa Iblis joñ lislaam. Ummahaatu diini anna diina saara asiran li yahudi wa nasaara. Nee na ko lislaam la ñu joñ, pinti pant ko, summi ko ba bu set, dafa rafleel ko, joñ ko, xiifal ko, rafleel ko, yeew ko ca xor wa ca Gabon. Lislaam yuuxu, képp ko am baatin yuuxu lislaam dugg na ci sa nopp bi càww, da lay wóor ni mën nga koo wallu ji mbaa mënuloo ko wallu, waaye ñëpp a dégg, borom baatin ba dégg nga yuuxu lislaam. Lislaam ni ummahaatu diini anna diina saara asiran li yahudi wa nasara. Sëñ Tuubaa walanteeru ni maa ko yóbbu, daal di dugg ci gaalu tubaab yi dem, daal di ko ni waaye gis nga miim réew ku fi tekki dara moom bu sëñ Tuubaa dellusee murit lay doon. Seex Bu Kunta ko wax, boo weddee li may wax jàngal Minanu Baaxil Xadiim fii sirati Seexil Xadiim. Ni ko man Bu Kunta nag manub sëriñ laa, naar laa, shérif laa, mënumaa bay, mënumaa yenu, mënumaa rooti. Li may def mooy wuti taalibe, waaye Yàlla xamal na ma ni réew mi ku fi tekki dara murit ngay doon. Ba tax na man sama taalibe yi maa ngi koy wut ca naxa luum ya, maa ngi dem ba ca ginnaaw yoonu saxaar ga ca Bambara wut fa samay taalibe. Boo weddee li ma la wax jàngal Minanu Baaxil Xadiim. Kooka moo na ni ko man samay da wala sax nga jàng téere bu ñuy wax mi naxul, nga jàng téere bii ñuy wax Irwa u Nadim. Sëñ Mat Lamin nee na ma Fëri Njaay Seex Bu Kunta dani ko dégg nga li ñuy làkk sama kër gee? Mu ne ko dégg naa ko. Mu ne ko ndax xam nga ci dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ay bambara lañu, man samay taalibe bambara lañu, ndax xam naa ni wolof yii meen mii sëñ Tuubaa naam réew mi mu liggéey tagg fi Rasulullaahi, jaamu fi Yàlla, bayal bu ne mu leeral ko, defar fi góor ñi, ko fi tekki dara bu sëñ Tuubaa dikkee ku ànd ak sam xel da ngay jébbalu ci. Moo tax man ma dem ca naxa naxee wut fa samay taalibe. Xam nga ni kooku sëñ bi kooku wax na li mu xam. Nga seet wa minhum Cheikh Abdallah at-Tamkaliyu ad-Daymaani, ku ñu wax Cheikh Abdallah moom tagg na sëñ Tuubaa ñaari bayit. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ñaari bayit yooyu ci lan ko mokkale. Abdallah moo wax sëñ Tuubaa ni ala mil ila daari salaami wa Tuuba ida xifti min raybi zamani qutuuba li tasfar min gawsi zamani bi nasratin tanaalu biha xusnul maabi wa Tuuba. Sëñ Mat Lamin nee na damaa ñëw fi sëñ Tuubaa mu ne haazal baytaani xafistuhuma min acheikhi saalani hal taalamu baytay Abdallah. Sëñ Mat Lamin Jóob nag nee na sëñ Tuubaa ma ne ndax mokkal nga ñaari bayti Abdallah yi? Ma ne ko déedéet Mbàkke. Mu daal di may waxal bay di ci làmmiñam: ala mil ila daari salaami wa Tuuba ida xifti min raybi zamani xutuuba li tasfar min xawsi samaani. Te baat boobu rek a ci intérêt sëñ Tuubaa. Xam nga ni dégg nga naar bi de, li tasfar min xawsi samaani bi nazratin tanaalu biha xusnul maabi wa Tuuba. Kooku moom Cheikh Abdallah moom waliyu kaamil la, dim naar di sëtub yonent bi, te xawsu samaan la wooye sëñ Tuubaa. Kon bi ñu bon ñi bañ sëñ Tuubaa ka di ko xeex ak kontar, ñu baax ñaa ngi jariñ sëñ Tuubaa di ci tuufu di ko bëgg. Jërëjëf. Wa minhum, jërëjëf, jërëjëf. Wa minhum alaalimu alalamatu aljalilu Cheikh Abdullahi Salah Atandaqi. Bokk na ci ñooñu nga xam ne ay wàllu lañu, bokk na ci ñooñu nga xam ne ay borom baatin lañu, di ay wàlli yu kaamil, di ay sëti yonent bi, deret Rasulullaay di daw ci seen yaram. Ku ñu wax Cheikh Abdullahi Salah di bannu tàndaxa. Bannu tàndaxa googu ci la sëñ Tuubaa daan wutum noddukat at mu waxtu wu ne ñi ko daan noddal bannu tàndaxa ci lay bokk. Cheikh Abdullahi Salah moomu dafa mas a ñëw fi sëñ Tuubaa ci njaareem. Sëñ Tuubaa ko tax a jóge gànnaar kat mu dikk. Xam nga sëñ Tuubaa moom kenn du ko nattal ci jib jotaay, ndax ñëppay toog wër ko te dañuy boofit. Soo ko séenee rek xam ni mooma. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ bi cam soo ko xiyaas mu yées ko, te moom place boo ko wutal mu fees ko. Cheikh Abdoulahi Salah dikk fekk sëñ Tuubaa toog, mu nuyoo di nuyoo di nuyoo di nuyoo, teggi sëriñ bi rek, di nuyoo di nuyoo ba ñëpp daj, mu door jox sëñ Tuubaa loxo. Xam nga naar yi dañuy jommale di jàngale, kenn ku ne da ngay wane saw feem rek ci sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee, xam nga bu doon ci sunu aada noonu murit, da ngay jëkk nuyu kilifa gi ba noppi. Di moom Abdoulaye Salah daa nuyu nuyoo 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 ba ñëpp daj, mu door jox sëñ Tuubaa loxo. Daal di taalibe yi nag mel ni dañoo defee ni dafa kii, mun leen ah man kat ni Yàlla def ak yonent bi def koog moom rek laa defaat ak moom. Rasulaay dafa gën ñëpp te Yàlla mu jël ko, moom mii mu gën ñëpp te Yàlla mu jël ko, moo tax rek moom mu jël ko te mu gën leen. Waaw, dal di koy way, waxu ko de, da koo way, dafa way, dafa wax la in fuxta kullal awliya mutaaxiran fa xayrul baraya fi lxuruni almuwaqiri. Daal di ko ne yow sëñ Tuubaa, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci anbiya yi ak mursal yi, te mooy xaatimu nabi ne moo ci mujj a wàcc. Yow it mbooleem awliya yi ak saalihu rijaal yi, góor ñu baax ñeeg ñi xam Yàlla ak ñi yegg ci Yàlla ñëpp, yaa ci gën te yaa ci mujj a wàcc. Ak am na koo xam ne kii sax ku ñax Abdullah, hada huwa xaalahu cheikh ya Abdullah haahuna qasidatun man xafizaha laa yusalu fi qabrihi munkarun wala nakirun. Xasida bi moo ma tax a gëm li ñuy wax ni jawartu ku ko mokkal doo dem sawara. Sëñ Tuubaa ko nettali fii. Nee na dafa am ku ñuy wax Abdullah, naar la, wàllu kaamila, dafa dikk Sëriñ Tuubaa ne ko: Abdullah, fii kat xasidaa ngi fi goo xam ne gii ku ko mokkal deesu la laaj dara ci sa bàmmeel. Sëñ Mat Lamin nee na Abdullah daal ni: laa ilaha illallah, ayna hiya? Daal di tudd Yàlla jalu, daal di ko: anamu? Mu ne ko: maa Mouhamadou Lamine hada, mi ngi ak Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii. Mu ni: wa hiya qasidatu jaawartullahi fi kitaabihi ila duxuli janna. Nee na naar bi Abdullah moom daal di wax ni: wallahi la uhfazannaha wa abnaana wa nisaana wa abidana wa imaana wa saara yaudu wa cheikhu yadhaku. Sëñ Mat Lamin ne ko nettalee na, nee na naar bi daal di wax naan: lay Mbakke, danañ ko mokkal, mokkal ko, jàngal ko suñuy jabar, jàngal ko suñuy doom, jàngal ko suñuy jéebéer ak suñuy gëléem. Nee na bi mu ne suñuy gëléem nag, Sëñ Tuubaa di ree nag, xam ne ak daanu dugg na ci nag, waaye xam nga ni ak gëléem du mokkal jawartu. Kon naar yi noonu la ñu meloon ci Sëñ Tuubaa. Waaw, bu ñu ko toppoon réew mi. Dafa am naar boo xam ne bii Mouhamadou Ibnu Ali Yanqubi la tudd, te Sëñ Tuubaa daan ko wooye Mouhamadou Touba. Neen damaa bàyyi ko gànnaar di ñëw di siyaare Sëñ Tuubaa, jaar Tiwaawoon ci Alhaaji Malick Si, moo ko nettali, bind na ko fii ci yaaram. Damaa xam ni loolu duma ci duma kii. Nee na bi ma ndax Sëñ Tuubaa dafa soppoon lool. Jërëjëf Jéey, jazakumullah. Sëñ Tuubaa dafa soppoon ku ko yaakaar bul xatal. Sëñ Tuubaa dafa bëggoon taalibe murid dafa war a béréj. Béréj mooy lan? Foo dégg dara demal xool. Cheikh Ibrahima Diop Maxtar dafa wax ni: lanaa xaraa'iba fadlin bi Cheikh Ahmad Bamba. Nee na ku Sëriñ Tuubaa di sa sëriñ, kenn dootu lakk sa doom. Boo déggee ñu naan tariixa sàngam day bañ siyaare wala yu dund wala wu dee, fiir rek. Ndax kat ku yàgg a dox boo watul da nga gis ku yàgg jigéen ji def néeg bu ne nga dugg ca, da nga mas a dugg ci néeg bu gën sa néeg, néeg bu dàq sa néeg, lal bu gën sa lal, jëkkër ju gën sa jëkkër. Loolu moo tax góor gu ne boo sañoon sa jabar gàtt tànk rek, waaye bu la wóoree ni koñ bi yaa ci gën kër, yaa ci gënum néeg, yaa ci gën njël, doo bañ sa jabar dox, ndax fu mu dugg rek bu génnee day tax mu gën laa fonkaat. Sëñ Tuubaa nee na ku ma yaakaar ku ne na nga béree, koo dégg demal xool ko, du tol ni man, ku may sa sëriñ kenn dootu lakk sa doom. Loolu la Sëñ Tuubaa wax.